Asalaamaaleykum le jeune. Gis nga, démb maa ngi la doon wax jaar-jaaru suma waay ji nga xam ne le jeune bi nga xam ne c'était un tourneur fii, muy liggéey ci benn këru liggéeyukaay fii, am contrat CDI. Ce jeune là, il avait un revenu de 200 000, comme ni ma leen ko waxee woon. Ce jeune là, malgré stabilité boobu, daf ko fi ne ñukk dem Espagne. Ñu bari ci yéen jox nañ ma ay message ne dañu bëggoon xam le sort du jeune, maanaam naka lu mujje. Wax naa ca la nga xam ne mu méngoo ak jàngale bi ma doon wax démb. Maanaam dama bëggoon fésal li nga xam ne mooy pression bi nga xam ne suñu famille dina ko def si suñu doom yi, pression boo xam ne mais kenn xamul lu muy niru. Gis nga, doom yi, il faut ñu xam ne ñoo leen jur, d'accord, mais njabootu Yàlla lañu. Ces jeunes là, c'est des jeunes volontaires yoo xam ne ñafe nañu ci foo xam ne dara amu fa, ñu dem ñafe ba génn, wane seen bopp, commencé di am tuuti tuuti boobu. Ñu war leen may aafiya, war leen dooleel, war leen accompagner, dalal seen xel pour que ñu mën a génn doon ñoo xam ne dinañu teg ay business yu wóor, mbaa ñu teg pour ñoom teraanga bu nga xam ne dina yokk sutura bi ci ñoom ak waajur yooyu. Waaye duñ leen may jàmm. Dañuy commencé am tuuti tuuti boobu, ñu bëgg ko giiroo ak ñoom. Dafa ñaaw. Gis nga image yi ngeen di gis, ñu ma ko jox, c'est deux images différentes. Ñi ngeen di gis yi yëpp, c'est des colonies de Sénégalais yoo xam ne actuellement ils sont en Amérique du Sud, parce que yoon bi gën a dëgër fi mu ne pour dugg aux États-Unis, c'est par ce parcours. Ñu ngi ñëw jaar Honduras, ñëw Nicaragua. Gis nga ñii, ku ci nekk tu as minimum investi 3 millions ba 4 millions de francs pour yegg si fii, ndax seen jàmbaar, seen dogu. Mais ay nit la yoo xam ne gis nga fa ñu jóge, mais dañ leen pousse ba nga xam ne kenn mayu leen fa jàmm. Loolu tax il fallait que ñu génn. Gis nga immigration bi, bu ñu évoquer seulement problème ne xaalis dafa ñàkk mbaa problème bu am ci réew mi, c'est pas ça. Famille yi te ñu ci bari, ñi nga xam ne ñooy wajur yi, amatuñu boobu dal, amatuñu benn patience ci seen doom yi. Doom yi dafa mel ni tey jii on en fait une chair à canon. Dafa mel ni ñoom on les envoie à la guerre, c'est comme si on les envoie à l'abattoir. C'est pas normal. Xale yi dañ leen may tuuti dal. Xale boobu ma leen doon wax démb ci orma moo tax yëg siw ma foofu ak yéen. Wax muy indi wax, ndax image yi nga xam ne moom lañ ma jaarale tey, image yi ma koy partagé ak yéen. Gis ngeen xale boobu dafa des ci géej gi. Gis nga xale boobu yeggul Espagne. Gis nga xale boobu, actualité bi nga xam ne y a 3 mois te ñu doon tàggi bateau yooyu nga xam ne dañu chaviré, ca la bokk. Un gosse boo xam ne il avait l'avenir devant lui, xale boo xam ne dafa ñafe, xale boo xam ne bëggul dem parce que mu ngi ci métier boo xam ne daf ko bëgg, Yàlla dafa ko ci ubbeeku, mu bëgg a toog wane boppam fii ci réew mi. Mais mu am waajur bu jigéen boo xam ne moo ko sañatal, mayu ko jàmm, di dajale xaalis ba moom muy dem uti xaalis, dugal, ñëw taxaw dongali ne ko danga fi jóge, ndax foog nga jóge fi dem uti comme sa morom yi ni ñu amee. C'est effroyable. Situation yi mooy situation yi nga xam ne mooy xew ci réew mi. Situation yi mooy situation yi nga xam ne mooy xew ci famille. Situation yooyu, gars yi, nañ ko jàngat, nañu am une posture bu nga xam ne suñu doom yi nañ leen taxaw. Ñii amul kenn ku nga xam ne tey jii dinaa la encourager pour que nga dem à l'extérieur, parce que xam nañ li xew extérieur. Mais li am, xam nga mooy lan? Naka lañ fiy téye? Il faut ñu liggéey sur des programmes, il faut ñu liggéey tey si ci ay postures yoo xam ne ñun dinañ ko am ci beneen taxawaay boo xam ne dinañu indi koom ci suñu réew, dinañu indi emploi pour suñu réew, pour mën a defal xale yooyu, mën leen teg dans une situation yoo xam ne qui sécurise. Bu dul loolu, dañuy dem. Xale boobu, hélas, foofu la yem. Am na yeneen xale yoo xam ne même parcours, am jàmbaar bi ak lépp, ñu ngi nii nekk ci affaire bi. Nañu xool exactement réew mi fi mu toll, ñu xool les problèmes essentiels de ce pays, ñu taxaw ci kii, parce que yi ci des yëpp caaxaan na. Lu mel ni, gars yi, image la yoo xam ne dafa ràpp ci suñuy bët, mais nañu concentré wu tuuti, ñu xoolaat suñu bopp, jéem a méditer ci affaire yu mel nii, parce que c'est effroyable. Xale yi ñu ngi dee ci géej gi, xale yi ñu ngi dee ci àll bi, te lépp nous tous sommes responsables. Loolu mooy affaire.